Waaw Ayib.
Waaw, sant.
Dafe, dafe.
Sant rek.
Dafe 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 dafe. Alhamdulilah, dafe.
Ok.
Man day dama doon dem guddi àjjuma nii, ñu wax ma naa fi jaaraare rek. Waaw, nga jox ma lii bi li ma la joxoon sànq, quittance bi. Xaalis baa ngi nii, xaalis bi pour ma delloo la xaalis bi, nga jox ma quittance bi. Xam nga bi ma koy bind, bi nga ñëwee ma jël xaalis bi bind quittance bi jox la noonu. Après xam nga rek loolu yëpp xalaatuma ko woon. Ñu wax ma nag naa fi jaar nga parce que nga delloo ma quittance bi daal.
Quittance bi sànq sànq rek maa ngi ko doon wër, mais amatuma sax fan la ma ko teg. Xam naa daf ma réer daal si diggante bi quoi. Ouais.
Seetal ba baax. Nekkul ne leen du fooy bële.
Non, daf ma réer, daf ma réer, daf ma réer si diggante bi.
Wala ma dem ba suba, ma dem ba suba après ba baa ko gisee si diggante bi rek, xam naa ba nga jëntal ma ko ba suba, dégg nga. Wala ba bëggee sax ba ma ñu jox la léegi, ñu jox la sa fiche de parrainage, après nga delloo ñu quittance bi.